Ba tey ñu ngi biir Medina Baye, ñu dajeeg fii Cheikh Mahi bu Serigne Mamoun Niass, sunu kilifa. Cheikh Mahi bu Serigne Mamoun Niass, sunu kilifa, sunu sëriñ, sunu soppe. Vraiment kontaan nanu, sëriñ bi. Ñu ñëw, ñu bëggoon président COMAF, sëriñ bi, ñu bëggoon nga jox ñu ñaari kàddu, sonjuñu, yokkuñu, waxtaanal ñu ci gàmmu te sonju waa réew mi, daanelee message rek ci ak looy wax waa réew mi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdillah, xayri xalqillahi wa afdalihim, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ala tabiina wa man tabiahum bi ihsan ila yawmi din. Ya aimata cheikh, uhdurina bi hada almahdari wa taatu fi bi nadratin tatina radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ya aimata cheikh, uhdurina bi hada almahdari wa taatu fi bi nadratin tatina bi. Maa ngi sant Yàlla, di nuyu mbooleem ñi seetaan Sénégal 7 ak ñiy déglu, yi wax ne bés bi bés bu màgg la ci waajtaay ak fuglu gàmmu yonentu Yàlla Muhammad, mu juddu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fii ci Medina Baye. Ñu wax ni yéen li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada lin naasirina jamaaluhu hilaalu rabiin fii jaa Muhammadun wa tamadana bushra wa amma nawaaluhu bi afdali ardin xalla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabaana kamaaluhu. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, nga xam ne moo waxoon ne képp ku sàkku jot ma ci fi ma toll ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi sàkk loo xam ne lu jomb la, lu impossible la, lu xaraam la. Raw naa ci yonent Yàlla Muhammad. Waa jooju nag nga xam ne moo sañ ci pays bi, oote gàmm gi, muy oote bi Yàlla, muy Cheikh Islam Alhaaj Ibrahima Niass, moo wax ne maa ngi ndokkeel sama bopp man Ibrahima ci weer wi nga xam ne mooy teru teg weer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne ci fan yooyu lañ nekk. Dafa bëgg yonent bi ba di jëmmam, dafa bëgg di yonent bi ba di mbóotam, ba mujj wax sax ne mu ne weer wi weeram la moom Baay. Loolu nag lisaanul maqaam wal xaal moom la ko waxee, moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ngir xam-xamam bu rëy bu jéggi dayoo te mat, ngir jikkoom bu kawee nga xam ne dafa roy yonent bi ci wa innaka la ala xuluqin azim ba nekk di moom. Ndax yonent saa dafa wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi, Yàlla daf maa yebal ngir ma mottali jikko yu rafet yooyu. Bàyyi raw na ci jikko, raw na ci xam-xam, raw na ci xam Yàlla, raw na ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Yàlla, raw na ci xidmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaadimam la. Boo demee ci wëyam yi, da ngay gis muy suufeel boppam, di toroxlul boppam. Su ma gisoon fu teg yonent bi teg tànkam, ma fóon ko. Su ma demoon Medina, xalangu ci suuf sa. Yonent bi mooy sama lekk, mooy sama naan, mooy sama waruwaay, mooy sama soxna, mooy sama lépp. Yonent bi, dégg nga, maanaam boo déggee mooy sama soxna, li ma ci jublu mooy sama moomeel rek, lépp lu ma moom ci soxna, ci waruwaay, ci dëkkuwaay, yonent laa ci gis, yonent laa ci xool. Baay radiyallahu anhu xam le na ne moom léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Leen wax bismillah.
Ban message ngay daanelee? Parce que gis nañu violence yi commencé ci langum politique gi, ñuy dem janvier incha Allah élection locale yi, te dara xewagut sax, ñoom ñu commencé dóorante, xeexante. Ban message ngay lancé surtout jeunesse bi, nga xam ne yow jeunesse bi dañu la jox nopp, dañu la sopp lool, loo leen di yeggee pour ñu bàyyi ci xel?
Cheikh Ibrahim dafa waxoon ne alawtul bihaara zaxiraati wa innani alawtul qura wal mudna bal hal jibala arum ridal baari nusaddin ubrizu lil jiilil jadidi misala. Tiim naa, tukki naa, dem naa fu bëri, dem naa fu ne, tiim naa océan yu mag yi, tiim naa doj lamaar yu mag yi, tukki naa penku, sow. Dégg nga, li ma tax a jóg yëpp mooy maa ngi ut ngërmande Yàlla, dimbale diine l'islam sans xeex, waaye jox nouvelle génération bon exemple. Kon message bi may lancé jeunesse su Medina Baye, taalibe Baye ak Sénégalais yëpp mooy jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa'u ila siraatin mustaqim. Feneen yonent bi ñaan ne allahumma anta salaam wa minka salaam wa ilayka yaudu salaam. Alquran daf ne Yàlla mi ngi oote jëm ci kër jàmm te mooy aljanna. Feneen mu ne Yàlla yonent bi ñaan ne yow Yàlla, yow yaay jàmm. Yonent saa sama ne yow Yàlla yaay jàmm, too ko ne ci turu Yàlla yi salaam. Jàmm ci yow lay bàyyeekoo, ci yow lay dellu. Kon nag ñi ngi oo jàmm, ñi ngi oo Sénégalais yëpp ci jàmm, ñi ngi oo acteurs yi ci jàmm, ñi ngi oo kilifa yi ci jàmm, ñi ngi oo surtout jeunesse bi ci jàmm. Ñu dal, xam ne réew mi ñoo ko bokk, pays bi ñoo ko bokk. Lépp lu ñu ut nañ ko ut ut bu rafet, lépp lu ñu wax nañ ko wax wax bu rafet, lépp lu ñu xam nañ ko xam am xam bu rafet. Su ko defee rek lépp dafay rafet, ndax àddina nettali rek la. Te bàyyi doon na wax ne kenn ku nekk na fexe ba sa nettali rafet, te lu passé rek passé na, te lu xas ba dugg histoire rek pour nga effacer ko dafay xaw a jafe. Kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax, ñu nekk ci jàmm, oote ci jàmm. Ku ci ut soxla tam wala ngay sàkku dara, nga sàkk ko ci jàmm.
Bi ñaanalal Sénégal set nag.
Sénégal 7, Yàlla defal leen seen càkkutéef. Fi ñu toll, Yàlla nañ ko weesu. Fi ñu bëgg àgg, Yàlla nañ fa àgg ci jàmm. Yàlla boole leen ci organes yi nga xam ne dañuy servir Sénégalais, di servir doomu aadama yi, servir pays Cheikh Ibrahima Niass.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.